Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Seen gardien bi ni Mouhamed Mbaye, nekk doomu Sénégal bi nga xamante ni jamono yi mu ngi évolué ci club bi di FC Porto. Moom nag, gannaaw grave blessure bi nga xamante ni amoon na ko ci début saison bi, dal dinay wér ba dellu si waat. Jamono yi mu ngi tàggatu ak club bi nga xamante ni mooy FC Porto. Moom sax, bu ñu sukkandiko ci kii di xibaar yi, dëgër na ba bokk na sax ci groupe bi nga xamante ni Porto tey jii ñu ngi leen di préparé, di waajal jongante yi nga xamante war nañ ko am ci weekend bile, ci li nga xamante ni mooy ci Liga NOS wala bokk championnat bu Portugal. Ci fàttali nag, FC Porto ñoom qualifié nañu ci li nga xamante ni mooy UEFA Champions League quart de finale yi. Ki nga xamante ni mooy Mouhamed Mbaye tombeek mu dal di wér gannaaw grave blessure bi nga xamante ni jëloon na ko lu toll ci 6 weer yi nga xamante ni footballut, waaye nag dellu si ba bokkaat ci groupe boobule. UEFA Champions League yooyu la, bu ñuy xool, xam nañu club yi nga xamante ni qualifié nañu, mu toll ci 8 club, waaye ñu gis ci lu toll ci 7 doomu Sénégal. Bokk na ci Mouhamed Mbaye mii ci boppam, Malang Sarr ak ki nga xamante ne mooy Mamadou Loum Ndiaye, Sadio Mané, Idrissa Gana Gueye, Abdoulahad Diallo ak ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy. Moom Edouard Mendy sax, ni ki démb moom ak Chelsea Football Club ñu dal di door Atlético de Madrid aller ak retour ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi. Jamono yi sax loolu mooy ko mu dal di am lu toll ci 20 clean sheet ak club bii di Chelsea Football Club. 32 match yi nga xamante ni dal dina koy jongante ak Chelsea Football Club, Edouard Mendy am na ci lu toll ci 20 clean sheet. Bu ñuy xool nag ci carrière am, jamono yi am na lu toll ci 71 ci ay clean sheet, te donte ne match yi mu joué sax bariwul, ndax 159 match moom la Edouard Mendy dal di jongante ci li nga xamante ne mooy ci carrière am. Bu ñu xoolee match yi nga xamante ne joué na ko ci National 1, Ligue 2 ak Ligue 1 française, wala ay coupe, moo xam ca France la wala boog ci Angleterre, ak ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi ak UEFA Champions League bi yépp, suñ ko boole wante dina toll ci 159 ci ay match, waaye Edouard Mendy daal di am lu toll ci 71 ci ay clean sheet. UEFA Champions League boobu la, ni ki suba ci àjjuma ji ci la ñuy dal di def li nga xamante ne mooy tirage bi, tirage li nga xamante ne mooy quart de finale yi. Gannaaw bi nga xamee ne kat 8 club yi nga xamante ni qualifié nañu, xam nañu leen. Naka noonu tam ci li nga xamante ne mooy Europa League bi, xam nañu club yi nga xamante ni dal dinañuy qualifié ci quart de finale yi. Ñu ràññee ci nag benn doomu Sénégal bi nga xamante ne mooy Abdallah Sima. Ñoom nag dañoo dal di dóor Rangers foofu la ca Glasgow, fekk leen dóor leen lañ def, dóor leen lu toll ci 2-0, dal di qualifié ci li nga xamante ne moo di quart de finale yi. Ni ki suba ci àjjuma ji ci la ñuy def li nga xamante ne mooy tirage quart de finale yooyu le, muy UEFA Champions League bi ak Europa League bi. Ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop, moom dal dinay muccagum boog ci loxoy Marocain yi, gannaaw bi nga xamee ne kat tey jii kayiti xibaar yi fisal nañu ne Maroc dal dinañuy siiwal li nga xamante ne mooy seen ab liste. Waaye nag buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, gisuñu ci turu ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop. Kon ba fii ñuy waxee, Sénégal amagum na chance ngir jot ci seen ndaw bi nga xamante ne mooy Sofiane Diop, jamono di éewlee foofu la ca Monaco. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop du mën a bokk ci match yi nga xamante ni Maroc dinañu ko am ni ki fan yi ñu dëkkmal.